Asalaamaaleykum, benn waxtu moo jot ci suñu studio, jot ci bépp bànqaasu seen rajo yi ne ci diwaan yi. Bisimila leen ci xibaaru njolloor. Lii si gën a fës bokk na ci jàmmaarloo yi am ci diggante Israël ak Palestine. Taxawaayu Sénégal rafet na waaye doyul, muy gis-gisu jiitu laboratoire bu IFAN ji Ousmane Dramé bi doon ganub émission Objection, di fàttali ni mooy cëru sunu réew ginnaaw nag cër bi nga xam ne moom la am ci organisation conférence islamique di OCI. Jim Ousmane Dramé nag daal li mu ragal mooy yi lay jàmmaarloo daal jur yokkuteep njëgu pétrole ak li ni xeetoo. 10 doomi Palestine ak juróom-ñaar ci jamono jooju ñàqati seen bakkan ci jàmmaarloo yooyu. Les conseil sécurité bu mbootaayu xeet yi di si addu ci dibéer gi talaata ak jàmm nag, ministre ñu dénk ca Union européenne lépp lu jëm ci wàllu biti réew, ñoom it danañu saytu wàllu wi. Ci jamono joo xam ne yi nag ca Thiès, Croix Rouge ba foofu les secouristes yi ak volontaires yi ñoo teg loxo président bi, téye ko fa daal par force ne du dem du dikk. Ci jamono joo xam ne it fële ca Ndar Géej nag moom ndox daal moo fa ñàkk démb ak tey. Waa Sen'Eau yi fare foofule ci Ndar Géej ni jafe-jafe ji nag mi ngi bawoo ci ab panne bu ñu nemmeeku ca Bango. Tàggat yaram, Coton Sport bu Cameroun di dalal Jaraaf bu Ndakaaru ci jamono ji may àddoog yéen. AS Pikine nag bi jiitoogum ci Ligue 1 bi di dalal Stade Mbour ci dibeer gi. Marie Rosalie Ndiaye dina fi teew ngir fàttali ñu li gën a fës ci wàllu xibaar ci ay bés bi ñu ne te mu jëm ci jeex. Assane Thioune la ñu ciy àndal, moo ne si xarale bi.
Habsa Eliman Wan.
Asalaamaaleykum, dal leen nag jàmm ci xibaar yi ci rajo Sud FM. Ni ma ko leen waxee léegi ci bopp bi, dañu koy door ak jàmmarloo yi nga xam ne yu tar tar la yoo xam ne moo am fële ca Palestine ak diggante Palestine ak waa Hamas bokk, Israël ak waa Hamas bokk ci Palestine. Taxawaay wala boog daal kàddu yi nga xam ne moom la si njiitu réew mi yëkkati dal na xel bu baax a baax, waaye nag doyul. Bu ñu sukkandikoo ci Djim Ousmane Dramé ne ginnaaw nag taxawaay bi nga xam ne moom la suñu réew am ci OCI, organisation conférence islamique, dañoo war a daal taxaw temm ñaawlu mbir li nag fësal ko lool. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moo jiite laboratoire islamologie bu IFAN nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mi ngi ko xamal ci émission Objection bi leen Baye Omar Gueye doon dégtal sànq. Déglu ngeen ko sax si xibaar yi ak ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Ndiaye ci français bi. Ñu des ak ganub Baye Omar Gueye boobule di Djim Ousmane Dramé. Nee na nag bu ñu moyul daal lii bu wëyee, moom dafa ragal daal mu indil jafe-jafe jëmale ci yokkuteeb lépp lu jëm ci wàllu pétrole ak li ni xeetoo. Ñu fàttali ne émission boobule di Objection ak El Hadj Baye Omar Gueye mun ngeen ko dégluwaat suñuy plateforme saa yu leen soobee, lu ci mel ne YouTube bi wala Sud FM seen rajo .com. Dañuy waxtaanee ba tey ci wàllu li xew foofu la ca Palestine ak tey jii ci suba 10 doomi aadama ak juróom-ñaar yu yees yoo xam ne ñoo ca ñàkk seen bakkan, ci jamono joo xam ne nag mbootaayu xeet yi nekk ci ONU ca New York, ñoom ci kanam tuuti danañu ñoom it daje ci seen biir ngir waxtaane wàllu yi, waaye dañ koy jaarale ci wàllu xarala yu yees yi. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi waajal ndaje jëmale ci wàllu jàmmaarloo ci diggante Israël ak yenn pàccu Palestine yi, lu ci mel ni Hamas, mooy ministre yi nga xam ne moom lañ dénk ci Union européenne lépp lu jëm ci wàllu biti réew. Ñoom nag ñu ngi ko fas yéene amal ci talaata bi ñu jëm. Ñu waxtaanee wàllu li xew fële ca Dougar. Dougar nag moom ñu fàttali ni démb dafa mat ay jàmmaarloo yu fa amoon, ba tax tey jii ci suba police teg loxo ñenn ci ndaw yi nga xam ne ñoo doon amal yooyu les manifester. Ñoom nag li leen métti daal wala boog li ñuy sàqu mooy ñu daqal liggéeyu pick-up foofu le ci seen diwaan. Mu jaaxal lool nag askan wi, ndax daal ñu ngi ci ay waxtaan ngir jàmm dellu si foofule. Ñu déglu ki yore kaddu askan woowule di Diop Ndour Ndiaye ci micro Denisia Samb.
Tey de waa Dougar dañoo yeewu ak njàqare ak tiitange, parce que 5 heures du matin le gendarme yi commencé di dajji seeni buntu, di dajji seeni palanteer, di jël ramasse seeni ay doom di yóbbu. Donc jël nañ fa xale yu bëri, yëpp leen ci ay camion yóbbu brigade, ci loo xam ne ni vraiment kenn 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 comprendre. Waaw, lañ doon wax naan waxtaan, respecté wuñ ko, fas yéene wuñ ko, parce que liñ naan waxtaan, ñoom ñu ngi continuer di accélérer seeni liggéey, di def naka su dul noonu. Terewul ñu ngi toog Di dox la ñu war a dox ci jàmm ak salaam. Mais nag comme ñoom ñu ngi puus xale yi boobu ba léegi ci fitna ak ci tiitaange, woo nañ nag pépp kilifa pour mu mën ñu jàppale. Ba léegi daal yëf yi daal xaw na doy waar, te li nga xam ne nii moom la Dougar di dund, kenn rek moo tax, muy Pick-up. Benn entreprise kase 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 moo tax ñuy dund lii lépp. Te bu fekkoon sax nag entreprise bii di tax ñoom ñuy bi dund lii mu nekk loo xam ne nii ci yoon la tegu, mais dara teguwul ci yoon, dara dara dara. Amuñu benn kayit bu légal bu tax ñu xañ def lii ñuy def nii, ci ay parparloo ci loo xam ne daal doy na waar. Waaw, ñun nag vraiment ñu ngi topp rek toujours ci suñu gannaaw population, di leen soutenir, di ànd ak ñoom, mais li ñu nekk di dund ni metti na trop, metti na lool, vraiment metti na trop, waaw.
Ki doon àddu ñuy teewlu mooy Diop Ndour Ndiaye, di wax ci turu askan ba fare ca Dougar, ginnaaw ay ndaw yi nga xam ne dañu leen tegaat loxo tey jii ci suba. Ñu jugee ca Dougar dem fu soriwul foofu dara, maanaam ca Thiès, fekk fa suñu ndaw bii di Babacar Ndaw. Babacar, ñu ngi lay nuyu.
Waaye ñu ngi lay fay ab sa élément.
Waaw Babacar, lan moo xew ci dëgg-dëgg foofu la ci Croix Rouge bu Thiès?
Ak rapidement ñu ngi ko waxee, Malick Sow jotoon na ko junj léegi. Malick, rapidement, yéen 2 at ngeen ne président doxalin bi gisu leen, c'est pourtant 2 at ci ginnaaw yéen a ko faloon à l'unanimité. Lan moo xew ci diggante bi?
Waaw Babacar, loolu dëgg la, ñun ñoo ko faloon à l'unanimité. Am na 2 at ci ginnaaw, amoon ci moom yaakaar lañ soxla woon ak prolongation li fi président bi fi newoon defoon. Mu doon mutuelle population bi soxla ñu nekkoon seen wet di defal ñoom, di leen taxawu heure bu ñu soxlaa ñu ñëw. Mais dem nañ ba kii ba mu ñëwee, loolu lépp dafa arrêté. Boo gisee moom li mu doon yoree kër gi mooy boppam, boppam moo ko doy, xelam moo ko doy, dépense yi moo koy defal boppam. Conseil d'administration bi réuni 2 ans yoo xam ne conseil d'administration bi réunir uñu.
Te moom rek ko mën a
Moom rek moo ko mën a convoqué, parce que moom mooy le président. Convoqué wul kenn, informé wul kenn. Fii boo fi ñëwoon, dépense booy def, même booy jënd pont bu ndaw, da ngaa war a def appel d'offre, da ngaa war a informer le conseil d'administration. Mais moom du yëpp fekk ko ci. Lu mu bëgg a jënd day dem ci woo trésorier bi, ñoom ñaar ñu ànd mu dekkee si xaalis bi. Ñun tey yi ñu mënoon a def yëpp, fexe na ba tey ji yenn relation yi ñu amoon ak yenn institution yi nekk Thiès yëpp coupé na.
Ndax seen boolu muñu kay moo fees ba ngeen xëy tey rek ne Alassane Ndiaye na leen abal?
Loolu la nag, après ba ñu defee façon négo bu nekk pour jéem a waxtaan ak moom te dara antuwu ci, tey ñu fees, ñu ne nag tey moom dañuy def croix rouge ak humanitaire ba mu newoon ak social dañ ko fay delloo. Mooy moom comme xamul croix rouge, xamul nu croix rouge di doxee, boppam moo ko fi indi, dañuy couper loolu court tey, arrêté ko, parce que on en a maanaam suñu muñukaay fees na dell.
Résolution bi proposé?
Résolution bi proposé nañ ko, signé nañ ko. Résolution bi dañ ko jox ñi ñu ko war a jox, mooy comité régional, secrétaire bi mu jàllale ko au niveau national.
Proposé ngeen keneen ku war a?
Proposé nañ le président du comité départemental de Tivaouane, nga xam ne en l'occurrence monsieur Mayib moo doon premier vice président régional, mu assuré intérim bi. Voilà, parce que président comité départemental bi amul président, amul vice président, parce que vice présidente bi dafa décédé, moom mu jël vice de forme, dafa am nommé ku ko neex te warul nommé, dañoo war a éliraat keneen. Donc foofu amul vice président, premier vice président pour l'instant loolu.
Voilà, Absa Elimane, kooku di Malick Sow wax ci turu ñi nga xam ne tey jii ñoo amal mouvement d'humeur bi. Instant bi sax y a 30 minutes police ñëw na, police centrale indi quelques éléments pour xool situation bi li fi xew. Mais ñoom, ginnaaw bi ñu doon tiit sax ci kaaraange président sortant Alassane Ndiaye, mujj na génn, donte ñi fi nekkoon yuuxu nañ ko, mais génn na ba jël otom dem. Keneen ki nga xam ne moom la fi wutu woon di président sortant Abdoulaye Diong, nga xam ne atam magal na léegi sax, soox na ñëw, waaye ci jàmm génn nañ leen, dem nañu. Jamono ji nag ñoom ñu ngi taxaw ci buntu. Ginnaaw bi ñu defee seen ndaje boobu, résolution bi ci génn, nee nañu kii di Alassane Ndiaye moom dootul jiite comité régional bu Croix-Rouge. Mayib Mbaye bi président comité départemental bu Tivaouane moo ko jiite comité régional. En attendant ñu fan yi ñuy defaat beneen réunion pour xool kan moo war a jiite comité départemental. Di fàttali Alassane Ndiaye moo jiite woon comité départemental bu Thiès ak régional. Est-ce que taxi maye na nii rek ñu génne ko d'un seul coup? Moom nee na du àddoogum, parce que nee na sànq bi ñu ko jegee dafa ne woon dina indi ay leeral, mais nee na xamul sax lan la reproché. Mu ngi dem waxtaan ak ñu ci war a waxtaan, bu ci war a indi ay leeral dina ko indi. Loolu daal mooy situation pour l'instant. Nit ñi ñu ngi ci bunt bi, police aussi mi ngi veillé au grain pour que attroupement wala coow li daal bañ a am, mais ragal nañu coow li fi am parce que kii di président sortant moom ñibbi na këram. Loolooy situation fii ci Thiès. Babacar Ndao doon jox ko ngeen ci siège Croix-Rouge régional bu Sud FM.
Jërëjëf Babacar Ndaw. Dañuy jógee ci Thiès ngir ñuy déglu ci 102.2, jàll ci Ndax géej ngir ñu teewlu ci 93.2. Foofu nag dañ fay fekk suñu ndaw ba ñu fa teewal saa su ne di Yves Tendeng, mu waxtaane ñu wàllu jafe-jafe ñi nemmeeku foofule ci wàllu ndox démb ak tey. Jot na ceeg waxtaan ñi nga xam ne sax ñooy waa Sen'Eau, ne li waral loolu yëpp daal mooy ab panne boo xam ne dañu ko nemmeeku foofule ci Bango. Daal duñu ca sori, dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Yves Tendeng mu ñëw ci mbir mi. Yves, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay ab sa Elimane.
Yves, mbaa Ndar tàngul?
Ndar bon, xaw na feex, am na naaj, waaye nag mu ngi ngelaw quoi.
Waaw, dama ko doon laaj parce que da nga ne amul ndox démb ak tey. Ma doon laaj daal bu dee dafa tàng moom kon dana gën a tar ak ñàkkum ndox mi. Nan la mbiri tëroo?
Waaw, ab sa jafe-jafe yu tara tar la askanu yeewoo fii nga xam ne mooy commune bu Ndar di yeewoo depuis démb ci waxtu yi le, ndax da robinet daal di rek tëj, benn pepp ndox daanaka génnatul ci li nga xam te ne mooy robinet yi. Ba tax na jamono ji ñuy wax ak yenn jafe-jafe yu tara tar la askan bi di jànkoonteel, ndaxte rek ñu bëri dañu doon yaakaar ne sax ndox bi dina ñëw ci guddi si, waaye nag ba jamono ji ñuy wax ak yéen ab sa robinet yi boo leen tijjee daanaka benn pepp ndox du fa génn. Jamono ji nag ñu bëri ñoo ngi jaabante di jaaba jonge, ñenn ñi nga xamante ne seeni poche xaw na am tuuti ñoo ngi dugg ci boutique yi di jënd ay bouteille Evian, waaye nag ñeneen ñi nga xamante ne seeni loxo àggul, jotul seeni digg gannaaw, ñoom nag ñooy dund jafe-jafe yi. Ñu bëri tey jii ba ñuy yeewoo jot ñu sangu ba jamono ji ñuy wax ak yéen. Ba tax na rek waa Sen'Eau jot nañu sax génnee benn bataaxal, waaye nag ñu bëri ci askan bi di wax ne boobule bataaxal dañ ko yéex a génnee. Ci boobule bataaxal ñoo ngi xam ne jafe-jafe yi li ko waral moo di rek benn bu nga xam ne dañ ko daal di rek nemmeeku fële ca Bango, fi nga xam te ne mooy ci dex bi fii waa SONES di xëcce ndox, muy jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom xam ne nañu ne du seeni coobare, waaye nag am na ay camion citerne yu nga xamante ne ñu ngi bàyyi ko ca Ndakaaru ngir ñëw rek desservir ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi. Jamono ji sax may wax ak yéen, benn xale bu jigéen mu ngi nii may seen yor benn bidon. Soxna si, yow dafa mel ni da ngay wër ndox.
Waa, ndox lay wut. Depuis démb gis nañ ni que ndox amul. Ñoo ngi doon yaakaar ni sax que tey dina am, mais gisuñu ndox, gisuñu benn pepp ndox ci robinet yi. Jot nañu jënd ay Evian pour naan, mais xam nga ndoxu Evian doyul pour nga mën koo sangoo. Moo tax man maa ngi jóge fu sori pour uti ndox pour mën a sangu, man ak sama waa kër.
Ab sa loolu mooy situation bi jamono ji nag fii nga xam ne moom mooy Ndar. Waa Sen'Eau ñoo ngi ba tey ci travaux yi, ñoo ngi xam ne en tout cas ñoo ngi ci béy seen i waar. Allo.
Puisque Ndar am na dex ak géej, ñàkkul pour sangoog yooyu mun nañ dem tànk si dex bi.
Ci dex bi. Xam naa ne du ñàkk jamono ji moom dex bi moom dina bëri ñu fay war a dem sangu ji. Xanaa kay ndox pour naan mooy jafe-jafe, te boobu xanaa mënuñu ko am fenn fu dul ci boutique yi. En tout cas situation bi noonu la tëddee fii ci Saint-Louis depuis démb. Ci jamono ji ndox amul ba léegi, robinet yi tëj na, muy jafe-jafe yi nga xamante ne askan daan ñoo ngi koy jànkonteel jamono ji may waxee ab sa élément.
Waaw, ñu sant ko gërëm ko Yves Tendeng bi ñuy toppal wàllu ñàkkum ndox mi foofu lee ci Ndar géej. Waa Sen'Eau di xamle ne daal dafa am benn panne bu am fi nga xam ne mooy Bango, fa ñuy jëlee ndox mi di ko indi ci île bi ak lépp lu wër Ndar géej, soor ak li ñuy xeetoo. Yves Tendeng danañu ko toppal bu baax baax. Dañuy des ci bët gànnaaru réew mi, jógee ca Ndar géej jàll ca Matam. Foofu nag askan wi nga xam ne ñoo fa fare, ñoom lenn moo leen soxal, rawatina ñi nekk ci département bu Kanel, di 27 village ak ay village yu ndaw a ndaw yoo xam ne toll nañ ci juróom-ñeent. Ñoom daal li ñu bëgg mooy ñu jël Njot def ko ab commune. Li ko waral mooy dañuy dox ay kilomètres yu bari ngir mën a am ab këyitu juddu wala li ñuy xeetoo. Amuñ it daal lépp lu jëm ci wàllu jumtukaay yi nga xam ne moom la askan wi soxla ngir mën a dund na mu waree. Ñuy xamle ne daal ci bés yu ñu jëm it danañ gën a déglu yuuxuwaat ngir ñu jël daal département lii bi foofu noonu nga xam ne mooy Njot, def ko muy 13eelu commune bu département bu Kanel. Abdourahmane Diène.
Ca Ferlo ba nekk ci département Kanel, foofee de askan wi fa yeewoo ci jafe-jafe yu tar la ñuy jànkonteel, ndaxte amuñu école, amuñu collège, amuñu dara. Ba tax na saa yu ñu bëggee kayitu juddu, daanaka dañuy daw lu tollook 70 kilomètre ngir daal di jot ca mairie ba ca commune Aouré. Li nu mel moo tax ba 20 dëkk ak juróom-ñaar yu lëkkaloog yeneen juróom-ñeent daal di taxaw temm ne dañoo bëgg ñu sampal leen ab commune ndax seen coono daal di mën a dàkk. Neeroo la ñu dénkoon seeni kàddu.
Ñi di suñu mbokk nekk ca Ferlo ba, ñëpp xam.
Xam nañ Ferlo boobu mooy ban Ferlo? Mooy Ferlo bu bokk ci commune de Haouré. Mu nga xam ne Ferlo boobu noonu, lu mu tuuti tuuti, mu ngi am lu ëpp 50 dëkk. Suñu ne dëkk nag, am na 20 dëkk ak juróom-ñaar yoo xam ne ay dëkk yu mag ak ñeenti dëkk yoo xam ne ay dëkk yu ndaw la. Ñooñ bu ñu xoolee dañuy mel ni ñoom bokkuñu ci commune u Haouré. Ñu bëggoon ñoom tey nguur gi gestu leen bu baax, ñu mën leen am seen commune. Nga xam ne commune boobu fu ñu nekk, fi ñu koy bëgg mu doon mooy Njot. Ñëpp xam ne Njot moom 25 kilomètres ci route bi la, te bu nawet jotee kenn mënu ci dem, te président bi.
Yile ñaxtukat bàyyee ko ci commune Haouré dañoo dox daje ñëw fii ci Ourossogui ngir daal di fas yéene yónnee kàddu kii di njiitu réew mi, ndaxte bu ñu noppee ci lii nii, ci fan yi ñu jëm danañ amal ab doxub ñaxtu ca gox goxaate ya ca Ferlo.
Ginnaaw loolu nag ñu ne ah, tey nag ñu ngi wax ak njiit gi, waaye incha Allah ëllëgee danañ dem ba ci dëkk ba wane na luñ bëgg li du ñoom rek ñoo ko bëgg. Dinañ dugg ci 20 dëkk yi ak juróom-ñaar yi, ñoom ñëpp ñi laaj leen seen avis. Da ngeen xam ne vraiment tey lii lu Alaaji Mamady Djigo wax dëgg la, injustice territoriale bi dañ ko war a corriger, te fu ñu koy corriger nañ ko commencé fii, du Sangalkam, du fële.
Askan wi yeewoo ci 20 dëkk ak juróom yu nekk ca commune Haouré ak yeneen juróom-ñeent ya lëkkaloo fas yéene wuñ benn yoon teggi seen tànk ngir seen mëbëb daal di antu, ndaxte lii seen bëgg-bëgg jamono ji mooy ni ñu doon 13eelu commune ba ca département Kanel. Mu nekkoon Abdourahmane Diène fii ci Matam pour Sud FM.
Abdourahmane, ñu jógee ci Matam dellu si fii ci Ndakaaru, rawatina nag fekk fa commerçant yi nga xam ne ñoo nekkoon ci marché Sandaga, te yoo xam ne daal yàq nañ fa wala boog jële fa luy tolloog 800 cantine. Wante nag li jaaxal commerçant yi nga xam ne fa la ñu nekkoon ñu toxal leen mooy baal léegi mu def at, ndax toll na ci 9 weer gisuñu lenn loo xam ne daal sotti na fa. Ñu déglu ki nga xam ne moo yore seen kàddu di Jibi Jaxate ci jokkoom ak Josette Kalibiagui.
Travaux yi de ba léegi dañuy dégg ne rek, mais démarrage de amagul boobu ba léegi. Bañ ñu fa jëlee daal avec beaucoup de précipitation, daal di ñu yóbbu sànn cour ci site boo xam ne dafa très enclavé, nit ñi xamuñu sax fan la. Après fekk bi ñu fa demee aussi, chantier yañ fa fekk jeex, parewul woon pour recevoir du public. Ba fi mu ne travaux yi ña ngi manquement yi fa nekk, ña ngi koy jéem a rectifier ndànk-ndànk. Après clôturer le site de Sandaga, parce que loolu la ñu waxoon, bu ngeen fi jógee rek ñu démarrer travaux yi. Mais boobu ak léegi bientôt 9 mois, benn brique wala benn saaku ciment sax wàccee guñ ko fa. Léegi naa nag ñu ngi ne woon def nañu appel d'offre, parce que dañ def yooyu yëpp préparé wuñ ko woon. Nee nañ def nañ appel d'offre, commune de Dakar Plateau moo ko war a defar. Boobu ba léegi nag ñu ngi déglu, parce que maire bi ñu ngi koy xaar pour mu recevoir ñu, pour ñu xam, informer ñu au moins. Mais manquement boobu aussi dafa am, parce que non seulement li ñuy defar ñun kenn inclure ñu ci pour ñu xam naka lañ koy defaree, te auparavant loolu lañ demandé woon chef de l'État. Aujourd'hui tey ñun dañu ne pourquoi il y a eu autant de précipitation, parce que yàkkamti jël 309 cantines nga daj leen ñoom ñëpp, toroxal nit ñi, amatuñu fu ñu liggéeyee, ñoom ñëpp ñu toog di xoole. Soo fa rombee tey da ngay gis nit ñi feesaat dell ci mbedd mi di taxaw, te dara dara travaux yi benn jusqu'à présent dara exécuté guñ ci. Ministre du commerce nag nee na moom commune de Dakar Plateau moo ko war a defar, nangam nangam. Waxtaan nañ ci, monté nañu benn comité de pilotage et de suivi, mais ba léegi daal travaux yi xamaguñ ci dara daal. En tout cas li may xamal daal, ña fa jógee depuis 9 mois, ils souffrent le martyre, parce que dañu gis, dañu dul gis sax ku leen ne ñaata. Loolu mooy seen problème. Ñu bari delluwaat, disparaître nañu, ñii delluwaat nañu seen dëkk, ñii delluwaat nañ ci mbedd mi, nekkaat ay ambulance. Te ay cantine lañ yoroon di ci liggéey, di ci suturlu. Mais xam nga foo liggéey te boo jaay 1000 francs sax, boo xëyee doo ko jaay. Vraiment bu yàggee moom da ngay torox tàng rek. Li woon seen poche yëpp jeex na tàkk.
Sud FM.
Ñu wax jëmale ci tolluwaayu mbas mi tey jile benn doomi aadama ñàkk na ca bakkanam, 22 yu yees amee doomu jàngoro bi ci jamono joo xam ne nag juróom-ñeenti malaat ñoo ne ci Sowétas, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne moom lañ dénk wàllu prévention du docteur El Hadj Mamadou Ndiaye.
Ci 1508 test yi ñu def, 22 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci juróom benn cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas importé, maanaam bu jóge bitim réew. Waaye am nañ ci 16 ñu ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: ci Ndakaaru ak li ko wër am nañ ci 15 cas yu tëddee nii: juróomi cas ci Dakar Plateau, ñeent ci Zac Mbao, benn ci Gueule Tapée, Grand Dakar, Ouakam, Ouest Foire, Parcelles Assainies ak Scat Urbam.
Ci région yi, benn cas lañ ci nemmeeku ci Richard Toll. 15 malade si nga xam ne ñoo entré woon ak ñi nga xam ne ñoo leen doon topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañ génn bu si Yàlla àndee. Juróom-ñeent malade ñoo nekk réanimation. Benn malade da ñàkk bakkanam bu su démb gaaw 15 ci weeru mai miñ nekk. Ci bésu tey, dalee ko ci cas bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 40,850 cas ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 39,573 wér nañ si, 1,125 ñoo ñàkk seen bakkan, mu des 151 si lalu hôpital yi ak malade ñi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi vaccination bi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkk ci biir réew mi ñu ngi toll ci 431 000 yu toftal 916.
Mamadou Ndiaye, ñu waxtaanee leneen mu jëm ci wàllu fas yeeg mbaam ak li ni xeetoo ak bés bi nga xam ne moom lañ leen jàggaloon ci njeexital ay bés bi fële ci Ngayo Xen, ci commune boobule. Maire bi nag profito ci occasion bi daal ngir soññ ministre bi ñu dénk wàllu li nga xam ne mooy sàmm ak lépp luy tukkee ci jur gi daal, mu fexe ba ndaw yi nga xam ne ñooy liggéey foofule ca mairie bi daal ñu gën leen jàppale, ndax dañuy jël ay jakarta moom la ñuy duggee ci biir département bi bu ñu leen sante ay liggéey. Ngor Sarr.
Ministre bi yore ci wàllu càmm gi de jiite woon na ci samedi bi ñaareelu édition bés yi ñu jagleel wér gu yaramu jur gi te commune bu Ngayokhème bi nekk ci département bu Fatick di ko organiser. Maire bi porox ndoloo ci bés boobu ñu jagleeloon fas yeeg mbaam yi pour xamal ministre bi ne agent yi nga xamante ne ñoo nekk ci département bu Fatick coono dul jeex la ñu jànkonteel, ndax suñuy déplacé wu ay Jakarta la ñuy war te seen bërëbu liggéeykaay dafa màgget ba jéggi dayoo. Mbagnick Ndiaye.
Sa service yi nag ay madame Jakarta rek lañ, madame Jakarta koo xam ne kii que mu nekk à Fatick, que mu nekk à Niakhar, bu ñuy ñëw fii nga xam Jakarta la ñuy yéeg. Monsieur le ministre, service yi nga xam ne fii dans le département fexe leen au moins un moyen adéquat, mais yéeg Jakarta, ah le ministre, département bi yëpp ay jigéen a fi war nañoo fexe dimbali leen les moyens, mais aussi les infrastructures administratives sont dans un état de délabrement très avancé. Dimbali leen ñu ci waay.
Doléance yooyu nga xamante ne askanu Ngayokhème yëg nañ ko, ministre bi dégg na ko bu baax. Aly Saleh Diop fas yéene taxaw bu baax pour fas yeeg mbaam yi ñu gën leen a faratal la. Nee na sax dina tabax 15 bërëb ñàkkukaayu jur ci région bu Fatick.
Def na fi nag ay doléances. Ren, toujours dans le cadre du bien-être animal, ci région bi danañ fi tabax 10 parc à vaccination ak juróom. Sama ministère lancé na marché yi, choisir na ñi ko tabax. Au plus tard au mois de septembre, infrastructure yooyu war nañ leen mën a jox seeni commune ñu mën koo utiliser. Monsieur le maire wax na aliment bétail.
Service yu élevage yi nekk ci diwaanu Fatick, lu ñu recensé ci jur ci commune bu Ngayokhème toll ci 89,389, 1,708 yépp doon fas ak mbaam. Ngor Sarr, Fatick, Sud FM.
Ngor Sarr, ñu waxtaane wàllu tàggat yaram, rawatina jongante bi am ci jamono bi mooy addu jëmale ci diggante Coton Sport ak Jaraaf bu Ndakaaru. Ndam demagul, ndam dikkagul fi mu toll nii. Bu ñu jugee ci loolu, ñu wax ba tey ci wàllu football, dellu si fii suñu réew, waxtaane wàllu Ligue 1 bi. Bi ci gën a fas nag mooy ci diggante AS Pikine bi nga xam ne moo jiitoogum ci ligue bi, ci digg ak moom ak Stade de Mbour. Snaps dana jàkkaarloog waa Ndiambour. Génération Foot di dalal Dakar Sacré-Cœur. Mbour Petite Côte moom di dalal AS Douane. Beneen jongante bu nar a amit ngoon mooy ci diggante Casa Sports ak US Gorée. NGB moom nar a jàkkaarloog waa Tëngéej. Bu ñu jógee ci Ligue 1 bi, fukkeel journée beek juróom benn bi, ñu de dem ci Ligue 2 bi ci fukkeel ak juróom benn bi ba tey. Tey ji Kër Madior dina jàkkaarloog Renaissance, Amitié FC dalal waa Linguère, Duc nag nar a jàkkaarloog waa Sonacos. Altine ak jàmm nag UCST Sport mooy jàkkaarloog waa Thiès FC. Fi ñuy yem ci xibaar yi, balaa ñuy tàggu ñu fàttali leen li ci gënoon fës.
Bokk na ci jàmmaarloo yi am ci diggante Israël ak Palestine, taxawaayu Sénégal rafet na ci waaye doyul, muy gis-gisu njiitu laboratoire islam bu IFAN, Djim Ousmane Dramé, bi doon ganub émission Objection, di fàttali ni mooy cëru sunu réew ginnaaw cër bi nga xam ne moom la ñu am ci organisation conférence islamique. Leneen loo xam ne yi daal kii di Djim Ousmane Dramé tiit na ko daal moo jëm ci njëgub pétrole bi ak li ni xeetoo bu jàmmarloo yi lee wooyee. Ñu fàttali ne 17 doomi Palestine ñàkkati nañu seen bakkan ci jàmmar yooyu lee. Conseil sécurité bu mbootaayu xeet yi di si àddu ci kanam ci dibéer gi lee ak talaata ak jàmm nag. Ministre yu ñu dénk wàllu biti réew ci Union européenne ñoom it ñoo nar a saytu wàll wi. Waxtaane nañu it la xew fële ca Croix-Rouge bu Thiès, rawatina secouriste yi ak volontaires yi xam leen ne fi mu toll nii bëggatuñu fa gis benn yoon seen président. Li ko waral mooy doxalin bu sellul. Babacar Ndaw di suñu ndaw ba nekk ci benn dëkk ñaari gaar àdduna ci biir xibaar yi. Ci jamono joo xam ne nag ca Ndar gi daal ndox moo fa ñàkk bu taratar démb ak tey, direction bu Sen'Eau foofule daal ne jafe-jafe yi nag mi ngi bawoo ci ab panne bu ñu nemmeeku ca Bango. Déglu ngeen ci Yves Teng Ndeng si biir xibaar yi. Wàllu tàggat yaram, Coton Sport bu Cameroun di dalal ci jamono yi may wax ak yéen Jaraaf bu Ndakaaru. Dem ndam dikul ndam, maanaam daal zéro but partout la moo am ci jongante bi ci jamono ji may àddoog yéen. AS Pikine it nga xam ne moo jiitooguma ci Ligue 1 bi di dalal waa Stade Mbour, ci kanam lay doon. Marie Rosalie Ndiaye teewoon na fi ngir fàttali ñu li gën a fës ci wàllu xibaar ci ay bés bi ñu ne. Assane Thioune la ñu ci àndaloon, moo newoon ci xarale gi. Ñu sant ko, gërëm ko, sant leen it, gërëm leen yéen ñi nga xam ne yéen a safoo rajo Sud FM di ko déglu saa su ne. Ci kanam bu tàkkusaan jotee, beneen équipe dana fi teew ngir dégtal leen xibaar yi ni mu gën a yaatoo ci français ak ci wolof. Jàmm ak jàmm.